Asalaamaaleykum, seen émission li may fësal raja raja xëy ruube raqaaju ñëw na. Boo leen gisee tey ni ma yiwee def tout rouge, maa ngi mel ni seytaane yooyu. Tey daara al toppee topp ma, ndax tey naan la ñu dalal benn sëriñ boo xamante ne ñëpp xam nañ ko, muy Vedrago. Boo leen gisee lii mooy oto këram, mi ngi ni këram am na buntu kër, am na fenêtre, boo ko teg ñeneen te këram aussi kër la. Maa ngi dem xool ko.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, yéen a ngi ci seen émission li may fësal. Maa leen ko dikk, nee naa leen chaque jour rek dinaa leen génne foo xam ne du ngeen ko sax foogee. Tey nag damaa ñëw sees si benn ndaanaan kulli fadirin. Su ma leen waxee ndaanaan, nee naa leen li may fësal lépp lay fësal. Lépp loo nekk muy lu baax war nga bëgg mu feeñ, ndax lu baax dañu koy bokk daal di koy pelloo ak fi réew mi toll, te Sénégal benn bopp la, kenn du ko xar ñaar. Ay ca moo tax nag tey ma daal di waaxu li may fësal génn feneen sees si koo xam ne kilifa la, marabu la, ndaanaan la, macha allah. Vedrago lañ koy wax. Ñëwoon naa fii ci première saison bi, mënu ma woon tur bi, mais defe naa léegi mokkal naa ko de. Vedrago muy sëriñ boo xam ni ndaanaan kulli fajarin ci li muy def, wax ndànk, dox ndànk, am xam-xamam ba pare toogaale ko nag. Ma ne ko Vedrago, yow mënut a ñàkk ñu fesal say mbir, ndax képp ku fi def lu baax ci réew mi rek ñëpp war nañ koo xam. Ayca ma daal di koy nuyu, mu ngi noonu. Ayca asalaamaaleykum Vedrago.
Waaleykum salaam soxna Daara, ñu ngi leen di nuyu, di leen fay nuyoo, di nuyu waa Sénégal ak képp koo xamante ni yaa ngi seetaan Leuz TV, di kontaan si ñëw bi nga xamante ni ñëw ngeen ko fi, ñëwaat ngeen ko fi sax lay wax, di ci am contentement bu rëy, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen tawfiq taysir bi himmati rasulillah sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin, Yàlla na ñaan gi dal, ndax moom su ñaanee rek day nangu. Ay ca Vedrago, fi réew mi toll ñu ñëwaat nii, macha allah, askan bi soxla ñu mel ni yéen nga xam ne yàgg nga, comme ni nga ma ko waxee woon, yàgg nga dem tukki wuti xam-xam pour sa réew. Tey lan nga ñu war a indil lan ci confinement bi, xel yi jaxasoo, problème yi bari, ban ñaan nga ñuy jox wala lan nga ñuy wax ni que kat baax na ci mbas mi, fa laay njëkkee ci mbas mi nga xam ni sonal na askan bi?
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, jamono ji ñu toll nii xel yi jaxasoo nañu, nit ñi sonn nañu, waaye nag nañ delluwaat lépp ci Yàlla, delloo ko ci loxoom, ñu xam ne lépp lu am rek moom la, lépp loo xamante ni rek wàcc na ci kawnu bi rek moom moo ko wàccee, muy koo xamante ni bu ñëpp delloo ci moom rek aaju yi faju. Donc mbas mu nekk feebar boo xamante ni feebar la lu Yàlla wàccee muy balaa. Donc balaa nag li koy waral muy bakkaar yu bëri, balaa nag li ko fiy jëlee du dara lu dul jéggalu, tuub, tuub, jéggalu Yàlla. Donc mu nekk loo xamante ni ñu ngi koy def, ñu ngi koy jéggalu, di ñaan Yàlla lépp loo xamante ni rek dina ko fi jëlee, na ko fi jëlee ci nu mu gën a gaaw, parce que nit ñi jaxasoo nañu, nit ñi sonn nañu. Waaye tamit waaye bu nit ñi jaaxle, ñu xam ne Yàlla moom lépp lu mu namm ci doomi aadama dafay am. Képp koo xamante ni feebar bi war na la dal, ala kulli halin moom daf lay dal. Képp koo xamante ni feebar bi war na la rey, mënoo si mucc. Kon ñu ngi ñaan Yàlla rek, Yàlla defal ñu si tawféex, Yàlla muccal ñu si, Yàlla jële ko fi ci nu mu gën a gaawee, jële ko ci àdduna bi yëpp. Képp koo xamante ni dal na la, Yàlla fëgg sa bopp mu jóge ci yow.
Mu jóge ci yow, Yàlla fëgg sa bopp. Kon balaa daal bu wàccee ci réew, am na ñoo xam ne mënuñoo fexe ba mucc ak lépp lu nu mën a laal ak lépp lu nu kii, Yàlla moom nee na ñii lay dal, ñii lay rey.
Waaw, xam nga lu jóge ci Yàlla moom, képp ku mu war a dal daf lay dal. Léegi nag fagaru bi ci la bokk. Suñu mbokku docteur yi nga xamante ni ñoom ñoo ñu fi toogal, nañu def li ñu wax rek, raxasul, raxas say loxo, yooyu noonu, yooyu yàgg na fi, yooyu moom yàgg na fi, ci fii lañ ko fekk. Donc waaye lépp loo xamante ni war na dal nit ki rek daf koy dal. Kon dañuy ñaan Yàlla, Yàlla musal ñu su balaa bi, musal ci mbéppi mindaafun boo xam ne mu jëlee ko ci àddina bi rek, ñu muslu ci, mu jeex ci àddina bi yëpp, nga xam ne ñëpp dinañ ci mucc.
Ayca, gannaaw bu jeexee ci àdduna bi, fi réew mi toll, nit ñi mel ni ñuy profité di mariage, sëy yi xaw a bari, te nee nañ faru rab moom moo gën a sonal askan bi. Xale yi jigéen ñi ci bëri, boo waxee problème bi ma nee ci yow laay ñëw, am na ñu ma dee ni ma laajal ñu Vedrago faru rab lan moo koy dindi, parce que fi réew mi toll daa mel nit ñi dañoo tiit commencé di marier, mais sëy yi du yàgg, dañuy sëy du yàgg dara nga gis problème yi ci mariage bi, ñii naan faru rab yee koy tas, ñii naan jikko yi la. Yow faru rab mën nga ñu wax ndax lu existé la ak lan moo koy joxe ak lu koy dindi?
Waaw, faru rab, xam nga rab dafa bëri ay degré. Am na ñoo xamante ni faju rab, faj rab mooy seen domaine. Ñooñu ay fajkatu rab lañu, loolu mooy seen spécialité. Mais képp koo gis rek dafa am ci loo xamante ni ci lay gën a yëngu. Faru rab dafa am, coro rab am, sëy yi li koy tas bëri na, mën na nekk rab, mën na nekk jikko, parce que jikko tamit dafa nekk loo xamante ni moo gën a bon rab, mooy li nga xamante ni. Waaye nag li si gën a bëri, rab daf koy def. Jigéen ñi tey ñi si gën a bëri, 100% bi, 95% bi yëpp dañoo am ay rab te duñ ko xam. Balaa ñu koy xam rek ñu dugg ci sëy wala ñuy waaj a dugg ci benn projet, muy ku jigéen ki muy ku góor ki, ngay waaj a dugg ci dara rek affaire yi jaxasoo, ngay dugg ci sëy nga dem ba ci biir affaire yi jaxasoo kale. Mën na nekk rab waaye tamit mën na nekk cat.
Waaw, cat daf koy def. Cat def nit ñi dañ koy jaawale ak rab. Léeg-léeg cat jàpp la ba nga yaakaar ni rab moo la jàpp, nga dem ci sëriñ mu naan la cat rab la, dugg na fi, génn na fi. Waaye nag rab man du ma ci sore. Voilà, parce que dafa nekk loo xamante ni parce que man comme ni ma la ko waxee, ñun dañoo jox li ñu yor, dañu ko jox, am fu ñu teg, donc am lu ñu waxloo tamit pour ñu koy wax. Ñu nekk ay nit yoo xamante ne ay kilifa lañu, ay moosi lañu, comme ni ma la ko waxee, ay burkinabé lañu. Ñun suñu xam-xam lambaatuwuñ ko, dañ koo jël ci ay loxo yu wér. Mu nekk loo xamante ni rab dafa am domaine boo xamante ni duñ ci dugg, waaye nag képp koo xamante ni am na ko, bu ñëwee si ñun dina am fu ñu jaar ak yow, duñ ci xóot nag, voilà.
Du ngeen ci xóot, du ngeen ci sori. Yow lan ngay wax sa yeneen moroomu marabu yi comme yow? Am na ñoo xam ne boo ñëwee ni damaa feebar, feebar bu dul bu jinne, dañ naan mën naa koo faj. Yow ni nga macha Allah, ni nga taxawee ni carrément rab du sama domaine, mais am na ci loo xam ne mën naa ko ci, mais du ma ci sori. Ñeneen ñi nga xam ne moom lépp lan mën, tëlewun dara, ñooñ loo leen di wax?
Waaw, man moom nit bu mën lépp man ñoon ñemewu ma ko. Man de du ma dem si ku mën lépp, Yàlla rek moo mën lépp. Nit boo xamante ni loo ñëw loo indi mu ni mën naa ko, kooku moom nekkatul nit. Su fekkee si nit nga may laaj, kooku nekkatul nit. Kon nañu dellu si waat xel yi rek, ñu xam ne képp koo xamante ni am na lu la Yàlla may, waaye tamit am na lu mu la desal, am na loo xamante ni mayu la ko. Ñun ñii am na ñoo xamante ni am na lu ñu Yàlla may, waaye am na loo xamante ni buñ ko bëggee dañuy dem ci suñu ay kilifa wala dem si ay mag yoo xamante ni ñu sukk si ñoom, ñu defal ñu ko, parce que Yàlla mayul doomi aadama bi lépp, moom rek moo am lépp, voilà.
Mën nga fàttali nit ñi xam-xam bi fu mu jógee? Am na dëkk yoo ma waxoon, boo ñu ko mënee fàttali rek pour ñi seetaanul woon émission bi.
Waaw, comme ni ma la ko waxee woon, ñun ay burkinabé lañu, waaye tamit ay sénégalais lañu, parce que sénégalais lañu si côté yaay, ñuy pël, sama yaay di pël, mu dëkk Fuuta. Ñu sama côté papa ñu nekk ay burkinabé, ñu dëkk benn village bu ñuy wax Woyguya Bogoya, ci biir Burkina la nekk, benn village bu sore la. Mu nekk xam-xam boo xamante ne fa laa ko jëlee. Mu nekk xam-xam boo xamante ni suñu ay maam lañ ko jëlee, suñu ay maam lañ ko donnee, ba pare ñu romb tamit jàng ko. Waaw, mu nekk xam-xam boo xamante ni Burkina lañ ko jëlee ci suñu ay maam, ci benn village bu ñuy wax Bogoya. Village bi mu ngi nekk Woyguya. Ku xam Burkina di ma seetaan, xam Burkina, xam nga fuy Woyguya, te tamit boo demee Woyguya xam nga fuy Bogoya. Mu nekk dëkk boo xamante ni ay borom xam-xam kese ñoo fa ne. Dëkk boobu képp koo xamante ni kilifa nga, am nga ndombo tànk ci àdduna bi wala ci réew mi, ñu xam la, dugg nga fa. Ak koo mënti doon nag, nga fësal ko wala nga ñàkk ko fësal, dugg nga fa jëflante ak ñoom. Ay kilifa yoo xamante ni ñoom ñoo fa nekk. Lépp loo xamante ni nag ñoom moom lañ yor, man ñoom dañoo yëkkati loo teg ko ci samay loxo. Voilà, boo gisee ni wax ji di dagg ni wolof bi moo dese leer bu baax, donc loolu moo tax ñu nekk ñoo xamante ne ay moosi lañu, moosi xeet la, xeet la. Ñu yore xam-xam boo xamante ne xam-xam bu ñuul la. Voilà, xam-xam bu ñuul nag dafa bari façon, dinañ gën a yaatal ci kanam tuuti. Voilà.
Xam-xam bu ñuul kay duñ fa génn moom, dañ fay xuus, parce que xam-xam nit ñi am na ñoo xam ne dañ naan ñii ci Alxuraan laay liggéey, ñi naan ci sunguf, ñi naan ci ñaan, taxaw ñaan suñu borom Yàlla may la. Yow nga ne xam-xam bu ñuul, il faut nga leeralal ñuy xam-xam.
Xam nga ñaan moom ñaan la rek. Waaw, xam-xam bu Alxuraan beeg bu ñuul beeg yëpp ñaan la rek. Waaw, dafa am ay façon nag. Xam-xam bu ñuul mooy xam-xam yi nga xamante ni sunguf la, reet, jat, fas. Loolu la. Xam-xam la boo xamante ni du ay fétiche, du ay leneen li nga xamante ni moom la ko gars yi di déggee, parce que am na ñoo xamante ni boo waxee xam-xam bu ñuul rek mën nañu seen xel mën na leen yóbbu fu sore foo xamante ni dafa garaaw. Du dara loo xamante ni lu dul sunguf, reen, jat, fas. Sunguf bi ñu ngi ciy liggéey ubbeeku, bayre, taal nit ba nga takk jëppet, aar la ba nga aaru. Fas bi ñu ngi ci liggéey takk nit, ku ñu ci bëgg a téye téye la, amul ku mu mënti doon ci àddina, ku ñu ci bëgg a téye téye la te doo rëcc. Loolu mooy xam-xam bu ñuul, dañ koy téye léegi balaa ngoon mu jàpp. Loolu mooy xam-xam bu ñuul, da nga koy téye. Ay fas la yoo xamante ne ci ay garab lañ koy jëlee, ay sunguf yoo xamante ne ci ay garab lañ koy jëlee, te loolu yëpp ay xam-xam yoo xamante ne Burkina lañ koy jëlee. Man sama garab amul Sénégal, lépp Burkina lay jógee ñëw, lépp Burkina lay jógee ñëw.
Léegi yow ñi tëlee am doom, ñi nga xam ne nii nee nañ dañuy faju nan fu nekk bañ a am doom, ci fas yooyu mënuñu leen cee fasal doom gi ñëw?
Day am, loolu dañ ko ciy faj. Dafa am garab boo xamante ne moom lañ koy booleel, boole ko ginaar, nga lekk ko yàgg sa borom kër. La chaque moom amul sikki sàkk moom doom dina fa sosu moom.
Am na koo xam mu ngi may seetaan, ñëwal, dégg nga, yaa ma doon wax mbiri doom de, du ma tudd sa tur nag, ñëwal. Vedrago nee na am na loo xam bu la ko joxee nga lekk ko ganaar ak sëñ bi rek doom ja daal di.
Waaw, doom day sosu jour boobu. Déet, loolu moom Yàlla moo ko xam, waaye nag doom moom, doom nga bëgg doom di nga ko am. Mënuma la garanti bu góor wala bu jigéen wala nangam nangam, waaye doom nga bëgg doom di nga am. Defal nañ ko ay nit, du benn, du ñaar, du ñett, du jeex.
Ayca, ba tey yéen a ngi ci seen émission li may fësal, ma dalal kilifa.
Comme d'habitude da nga def émission ba muy waaj a jeex.
Mais émission bi jeexagul.
Laa tey damay
Ba pare yow lan nga fiy def tey ak kii li mu sol nii, mbaa jàmm la, doo tiital Vedrago kii, mbaa du mooy xam-xam bu ñuul bi?
Man.
Maay xam-xam bu rouge bi nga naan xam-xam bu ñuul bi.
Xam-xam rouge noir.
Waaw, tey nag sama émission li may fësal, sëriñ lañ invité bu mag.
Waaw, dalal rek rek la yaru kilifa la. Sinon dalay fas ci kiyam yooyu doo toog sa làmmiñ bi toog.
Xaaral ma toog. Maa ngi koy dégg mu naan ay xam-xam yu ñuul yu orange, multicolore, arc-en-ciel.
Waaw, waxul orange, waxul multicolore.
Vedrago, yaa ngi si jàmm bu baax. Sant yi ñemew ma ko continuer lii émission te damay yaru.
Doo wax ak moom. Ah ñam sa di gilaay ku ne xam nga këla man kii de mooy ruube samay émission naan moo ko moom ak yooyu moom. Après di nga ma defal fas bi, fasal ma ko mu toog.
Ñu fasaale man ak yow yëpp.
Fas ñu gën a bëgg. Ayca Vedrago, ba tey ñu continuer ci question yi que dëkk bi bu fekkee ni que nit am na problème, peut-être am problème ci biir sëyam, bëgg a jubóole comme ni ngay fasee nit ki mu tàkkali ko nit wala dara, nit ki am problème ak jëkkëram, ah wala ak famille wala nangam, xelam jaxasoo, su ñëwee ci Vedrago lan la koy conseillé?
Waaw, du ñu taqale ay nit yu ànd.
Waaw, maanaam fasal la nit nga déggoo.
Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Du ñu taqale ay nit yu ànd.
Waaw,
Maanaam comme nit ñëw mu ne taqale ma diw ak diw.
doo ko def.
Voilà, mais am na ay conditions yoo xamante ni, par exemple, am na ay nit yoo xamante ni taqale leen dagan na. Yaa ngi dégg?
Waaw,
Voilà, am dinaa fa ñëw. Mais am na ñoo xamante ni dañuy nekk ci famille boo xamante ni seen famille du ñu déggoo, doomam seen doom yi déggoo wuñu, juboo wuñu. Loolu beneen xeetu fas lay nekk. Loolu beneen xeetu fas la boo xamante ni dafa am fu ñu koy def. Bu ñu ko defee fi ñu koy def, famille bi dinañ suudeew nekk benn.
dinañ suudee.
Voilà, danañ suudeew nekk bokkut ak fas boo xamante ni dafay teqale ay nit, wala fas boo xamante ni dafay boole jëkkër ak jabar. Yooyu du loolu sax, man tuddeewu mag sax xam-xam bu foor. Loolu ki gën a tuuti suñu famille boo demee daf koy def. Boole ay jëkkër ak jabar, boole nit ak góor, boole góor ak jigéen, yooyu xam-xam yu ma xeeb la daanaan. Non, maa ngi tuub ci kii bi, mais noonu laa ko mën a tuddee. Voilà, jafewut, nekkul ay xam-xam yoo xamante ni yu jafe la.
Jafewul daal.
Voilà, loolu daal moom.
Xale jigéen ñi toog ay at sëyuñu nag bëgg a sëy, fi mu toll nii xale jigéen ñu bari dañoo bëgg a mare li sëy di bari yëpp, am na ñoo xam ne dem nañ ba bëgg a màgget te amuñu jëkkër, ñooñu looloon di looleen.
Waaw, xale jigéen yi, comme ni ma ko waxee woon, mës naa ko wax 2STV, xale bu jigéen boo xamante ni mës dangaa toog nga mat sëy ma amagoo borom kër, boo ñëwee dinaa la ko may.
Ah,
Waaw,
dangaa bëgg a sëy?
Ah
boo ñëwee dinaa la ko may.
Ah, toogal nii kaay sukk nii ci wetam.
déedéet déedéet déedéet, man dama toll fu ma amee copain, copain laa bëgg kay.
Nee na moom dafa bëgg nga ñaanal ko moom ko
Dinaa la ñaanal nga am borom kër, te dama la koy may si 2 weer.
waaw, 2 weer
Waaw, du ko romb te doo dégg alxayri.
te ki muy doon dana nekk ko am ku am njariñ, maanaam ku baax.
Waaw, ku baax lay ne, ku baax, nit ku baax lay ne waaw.
Ah, Vedrago, yow ñii gisee yow dina bari.
Waaw, xam-xam dafa yaatu, te nit balaa ngay wax na fekk li ngay wax nga maîtriser ko, nga xam ko. Ñun li ñuy wax dafa wér. Ñun suñu xam-xam fi ñu koy jëlee dafa wér, dafa wóor. Ci ay kilifa lañ ko jëlee, te buñ tuddoon seen tur yi ñu xam leen. Bari na ay nit yu ay kilifa yu nekk fii Sénégal, dañuy dem foofu ñu jëflante ak ñoom. Donc li ñu yor lu wér la. Kon ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Di nga far di liggéey waa bitim réew, toog fii nii di leen ñaanal foofu wala ak ndax da ngay seet comme xaw ma gisaane lan koy xaw ma nit dugalal la nga seetal ko wala na yooyu?
Waaw, dañ koy def, dañuy seet suñu façon seet. Dañuy seet nit bu ñëwee si ñun, balaa ñuy jëflante ak yow, dañu lay seetal. Nga nekk bitim réew ak nga nekk fii, dañuy jëflante ak waa bitim réew, dañuy dem fekki leen fi ñu nekk tamit. Voilà, ba am na ay jamono yoo xamante ñuy déggante, maanaam damaa tukki, nekkuma fi woon.
Boobu yaa ngi woon foofu.
Donc voilà, maa ngi woon bitim réew di jëflante ak ñoom, parce que nit ki tamit am na ñoo xamante ni duñu mën a ñëw, am na ñoo xamante ni dañuy préféré nga ñëw fekk si leen. Donc loolu yëpp ci liggéey bi la.
Ñu daggal la bee nga ñëw fekk si leen pour ñaanal leen.
Waaw, daggale bi nga ñëw fekk si leen, ñaanal leen.
Macha Allah.
Waaw, kooku ku la.
Man moom am naa question. Dama am sama benn mag, Anta la tudd, moom day sawlal rek, mag la de te am na jëkkër. Mi ngi may dégg, day sawlal. Yow mu nga faj mag buy sawlal?
Ankay ñoom dañ koy faj.
Waaw, dañuy xool lan la ba pare.
Ah,
Dañuy xool ba lan la ba pare, parce que mën na nekk feebar docteur, mën na nekk tamit feebar sëriñ.
Ah, ok.
Bu fekkee ñëw na ñu xool ko, mënuñu si dara, na dem ci docteur yi ñu faj ko. Bu fekkee mën nañ ci dara, dafa jógee te wérut.
sawlal rek. Ay 10 litres lay saw, ay 10 litres, 20, waaw, ay 20 litres yooyu yëpp lay saw.
Aye, yow 10 litres kooku yóbbu ko hôpital, dégg nga?
Non, kooku rab la, rab la.
Rab la. Waaw, Vedrago nee na rab moom du ci sori noonu. En tout cas daal na ñëw mu xool ko lu mu mën a faj moom.
Man mii di wax ak yow sax Vedrago, ni may gisee dama am rab yoo xamante ni dañ ma yëngal woo sama ndey.
Wérut de, mu ngi noonu, wérut de.
Way, stop, looy def?
Lii avec ça mu bëgg a récupérer sama émission li may fësal, man maa ko moom. Xam nga ni borom rab mënut a def li may fësal, faaw ñu yóbbu la ci fajkatu rab yi, ñu téye la fa, ñu continuer suñu émission. Ba tey yéen a ngi ci seen émission li may fësal, ñu dalal ndaanaan bu mag muy Vedrago. Ah, dégg ngeen li mu wax, dégg ngeen ay jaar-jaaram, macha Allah, dégg ngeen it li mu ni da koy faj. Ak te réew mi nag ñëpp a bëgg ku leen fasal kenn mu toog fa. Waaw, affaire wujj nag, ndax nit dina wujjeeg nit ñëw ni la fasal ma sama wujj bi wala defal ma ko loo xam day sol ay dàllam génn kër gi mbala nga naawtal ko, yooyu di nga ko di nga ci dox?
Déedéet, déedéet, yooyu duma ko def. Yu bon yooyu, comme ay naawtal, ay def ay dëddale yooyu yoo xamante ne kii wut. Boo ñëwee daal nga ne damaa bëgg jubóog sama wujj, ma boole leen loo xamante ni di ngeen mel na ay mag ak rakk. Loolu moo gën a fasaati, loolu moo gën a yomb, te loolu mooy gën a yomb ci yow, mooy gën a yomb ci man, que mën nañ ko, mën naa ko def, du fanaan ci kër gi.
Du fa sax yendu.
Mais doo ko def.
Déedéet, waaye duma ko def, amul njëriñ.
Waaw, sa diggante suñu borom la kese.
Voilà, am na yoo xamante ni tamit dañ ki, parce que lii suñu métier la, dañ ciy def di ko tedd, di ci tedd, di ci yëkk, di ci jox suñu ay njaboot. Donc na nekk loo xamante ni day lew.
Day lew.
Voilà, liggéey boole ay nit ñu juboo def nangam nangam yooyu, am na yoo xamante ni dara nekku ci. Waaye dëddale ay nit, naawtal nit mu jaar fële jaar nale, kooku moom yaakaar naa ne baaxul. Ñi koy def tamit amul njëriñ.
Kon de man di nga ma faj ndax diñ maa naawtal.
Kan moo la naawtal?
Sama maam moo ma naawtal, damay xëy fajar génn ay 5 heures du matin laay duggaat si kër gi.
Ah, yow mi ah naaw moom xoolal fii naaw xaju fi.
Damay naaw naaw nii si air bi. Xam nga man dëmb laa man suñu
Fii boo naawee dina la téye, bu dee dina lay tooñ léegi da lay téye, yooyu moom mën na ci dara.
man mi dañ may tooñ sax dëmb laa nee nañ.
Yow Ouedraogo, affaire ñi niy tooñ ak ñooñu, loolu loo ciy wax?
Waaw, damay lekk.
Waaw, yooyu mooy yi ma la wax rek, mooy xeetu rab rek. Parce que xam nga am na ñoo xamante ne dañuy naan ñoom ay fajkatu rab lañu. Boo leen indilee rab dañ koy def loolu lii, dañ koy def loolu lii, dañ koy def loolu lii. Man loolu yow yàgg nga ñëw sama kër, mosoo fekk nit kuy xataraay, nit kuy def nangam nangam.
Waaw, déet déet,
Indil nañ ma ba tàyyi nag koo xamante ne dafa am rab, ma faj ko si discrètement, ci tranquillement, mu dem ñibbi mu wér. Yaa ngi dégg?
Mais day fekk rab boobu nga mun koo maîtriser ko.
Day fekk rab boobu moom ma maîtriser, parce que comme ni ma la wax rek, dafa am ay degré, am ay degré.
Ñi wax lool nit ñi nag, ñi nga xam da ngay toog nga ne rab la, mu naan maa naaw lekk diw, mus naa dugg ci kër diw, mus naa maa la sonaloon yooyu.
Yow looloo la dal, yow looloo la dal di yow sa rab dafa tubaabe rek, dafa civilisé. Sa rab daa feeñul boo ko tag man moom.
Ouedraogo, sëriñ yi def loolu, loolu lan nga ci xam?
Waaw, xam nga soxna Daaro, xam-xam dafa yaatu. Xam-xam dafa yaatu, mën na nekk.
Waaw, loolu dëgg la, nit mën na ko wax. Ah, mën na ne
Du ma wax dëgg la, waaye mën na nekk. Waaw, parce que man du ma weddi dara ci xam-xam, parce que man am na ay xam-xam yoo xamante ne dama ko yor, su ma ko waxoon da nga naan amut.
waaw.
Su ma ko waxoon am na ñoo xamante ne dañuy naan lii amut, mënta ne, te lu mën a nekk la. Te def naa ko benn, def naa ko ñaar, def naa ko du jeex. Kon man lépp loo xamante ni nit def na ko, ma teg ci sama bët rek, wala ma dégg nit mu ngi koy def rek, du ma ko weddi. Damay naa rek mën na ne am ci njort bu rafet. Man lépp ci njort bu rafet laa ci demee, voilà.
Ayca, lan nga bëggoon a wax loo xam ne nii laajuñu la ko, nga bëggoon ko leeral ci sa xam-xam, nit ñi xam, ñi seetaan jële ci njariñ?
Lépp mooy comme ni ma la ko waxee rek, man moom man maa ngi fi sëñ Seeni Ouedraogo, ma sant fàttali la sant Ouedraogo. Waaw, ñu ngi fii diggante Sénégal fii Burkina ak yeneen réew mi. Actuellement nag ñu ngi fii. Voilà, donc mu nekk ñun ñu ngi fi. Heure boo ñu woowee téléphone dinañ la di ñu jot. Heure boo ñu soxlaa, boo ñu wooyee, bu fekkente ni ñu ngi fii dinañ la recevoir fii. Bu fekkee nekkuñu fi dinañ la wax fu ñu ne, nga fekk ñu fi. Liñ doon waxtaanee, yaakaar naa lépp waxtaanee nañ ko. Am na yoo xamante ni tamit xejul ci émission bi, waaye nag képp koo xamante ni soxla nga yeneen, boo ñu wooyee dinañ la ci leeralal.
Dinañ la ci
Ouedraogo, man sama question bu ma lay posé mooy politiciens yi dinañ faral di ñëw si yow pour ay ñaan, pour am bayre, pour ñu fal leen ñu nekk président daal, politiciens yi.
Non, politiciens yi moom dañuy jëflante ak ñoom. Politiciens yi nekk fii am na ñoo xamante ni ñu ngi jëflante ak ñoom, waaye nag nekkul politiciens yoo xamante ni dañuy bëgg ay président ak yooyu noonu nangam nangam. Mais nag am na ñoo xamante ni du mënumaa tudd seen tur yi, waaye ñu ngi may dégg, maa ngi jëflante ak ñoom ba léegi. Voilà, ci xeet day yéeg ci ay yeneen, ci ñu ngi jëflante ci wàllu seen ndombo tànk, waaye ci yeneen tamit mbir.
te ñu seeni ndombo tànk mu ngi gën a yokku, ñu ciy gis seen bopp
Parce que politiciens yi boo gis rek am na ci lu mu ne, waaye am na lu mu laq ci gannaaw.
ci yeneen.
Ok, léegi sportif yi mooy ñiy sport ay nawetaan yooyu wala footballeur ko bay ñoom Sadio Mané ñoon, sportif yi dinañ faral di ñëw si yow pour nga leen di ñaanal ñu am succès daal.
Comprendre?
Ah, pourtant wax na question nit de.
Demal waxal.
Ah,
Waaw, sportif yi moom daanaka ñoom ak sëriñ yi ñoo ànd. Sportif ak sëriñ ñoo ànd, équipe football ak sëriñ ñoo ànd. Dañuy ñaanal équipe yi. Am na ay équipe yu football yu ñu yor fii Dakar, am na ay équipe yoo xamante ni tamit dañuy am na ay joueurs yoo xamante ni tamit dañuy jëflante ak ñoom. Coupe d'Afrique bi passé am na équipe boo xamante ni demoon nañu ba am na yu ñu doon waxtaanee, mais am na lu ñu tënkut, am na loo xamante ni tënkuñu ko. Moo tax, parce que man lépp loo xamante ni gars yi dañu may wax lu tax doo ñaanal équipe nationale mu indi coupe nangam na, ma ne ñëwuñu si man. Man ku ñëwul si man du ma la ñaanal.
déedéet.
Ñëw leen fii pour ngeen jël coupe du monde Sénégal. Léegi sama dernière question mooy ba xam sàcc ñiy sàcc ak agresseurs yi dinañ faral di ñëw fii di nga leen di ñaanal pour seen sàcc yi gën a yokk ak seen agresseurs yi yooyu ba xam baax
Ñi gën a mën a sàcc lay la mais bu ñaanee benn sàcc boo amee fulla.
Déedéet, déedéet, loolu moom wax dëgg Yàlla mosuma kaa gis. Mosuma gis ku ñëw fi naan damay sàcc ñaanaluma kii.
Waa,
Loolu moom xanaa ma ñaanal la nga jóge ci sàcc, nga jëlee sàcc.
wax dëgg Yàlla.
Waaw,
Waaw, am na ñoo xam moom dégg naa dañ lay ñaanloo pour lu téye seen loxo ba dootuñu mën a
pour voilà, parce que dootuñu mën a jël, parce que am na ñoo xamante ne loolu dañ leen koy def.
ah, damay jël.
day jël rek, day jël rek.
Ah, nee na nga téye sa loxo damay
Am na ñoo xamante ne dañ leen koy def, dañ leen di liggéey ñuy sàcc rek. Am ñoo xamante dañ leen di liggéey ñuy njaaloo rek. Am ñoo xamante dañ leen di liggéey ñuy naan sangara rek. Waaw, loolu liggéey la. Lépp lu mu mënti doon nag, boo ñëwee buñ ko xoolee moom dafay dañ.
da ngay dindi liggéey ba mu waaw, mbaam waaw.
Fu mu mbaam, xam nga mbaam yooyu, mbaam fu mu naan moom la ñuy jël ñu jëflante ko ak yow, day dañ carrément.
Ah, mu dañ carré
Bu dee da ngay sàcc wala da ngay naan sangara wala da ngay njaaloo ak lu muy mënti doon, dafay dañ.
ak lu mu mën a def lu ñaaw, même bu fekkee da nga moom sa bopp di comme jigéen ñu mbedd yi moom seen bopp yooyu day dañ.
Waaw, dafay dañ. Waaw, xam ci mbaam fu mu naan rek ba pare, ndox moomu ngay jël rek am loo ko booleel, Waaw.
Ah, mu dindi ko ba Ay ca yéen ak may seetaan, yéen ñi nga xam ne am ngeen problème boobu, mënta ñàkk ci réew mi lan nekk. Foo gis lu positif di nga fa gis lu négatif. Ay ca wër si leen ko. Vedrago la ba tey, yéen a ngi ci émission li may fësal, waaye yéen a ngi ci cëppandal bi, ñu ngi waaj a jeexal, waaye mënuñoo jeexal nag te waxu leen adresse bi. Xam naa ni moom ngeen yàqamti, danaa leen ko wax, danañ leen jox numéro téléphone yi, bu ko defee ngeen daw si gaaw. Waaw, mu ngi noonu. Tey maa ko ni bu kenn ñëw ndax ñun ñooy ñëw, mais sinon bu xante bi dana bari loolu, macha allah.
Waaw, kon soxna Daara, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di kontaan si ñëw bi nga xamante ni ñëwaat ngeen ko fi, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen tawféex, defal leen taysiir, defal leen ubbeeku, aar leen, sàmm leen, musal leen ci cat, musal leen ci seytaane, Yàlla yëkkati leen ci zaahir ak ci baatin, Yàlla wàcce ci réew mi jàmm, defal njiitu réew mi ak soxlam, Yàlla leen Yàlla defal tawféex. Feebar bi nga xamante ni moom moo fi nekk muy mbas, Yàlla jële ko ci àddina bi, Yàlla musal ñu si, musal ñi mbépp mbindaafun képp. Waaw, ñaanal naa leen, yéen laa gën a ñaanal Leuz TV, yow Leuz nga ne, ñaanal naa yéen ci kaw ci kanam rek, waxoon naa la ko bi nga ñëwee fii. Yàlla na leen, Yàlla dina leen defal tawféex, dinañ leen, Yàlla na leen, Yàlla nañ leen dégg fu raw seen njort, Yàlla defal leen, Yàlla musal leen ci cat. Bu ngeen muccee ci cat rek mucc ngeen, ku mucc mos. Waaw, voilà, Yàlla na ngeen mucc. Waa numéro yi 77 la, 708 34 13.
77 708 34 13.
78 5 585 09 59.
09 59.
Waaw.
Ku si am problème, ku bëgg sa aajo faju, ñëwul fii si Vedrago. Man maa ngi nii, damaa dofoon bi ma doon ñëw, mais maa ngi damaa ne cooc nii lii naa reewaan.
Wér nga ni. Te faju la laalu la sax far fi nga dugg la nag, fii ñaan dafee am macha.
Reewande bi kese moom dese waa kay. Yow Vedrago, reewande da nga koy faj, maanaam xale bu réew wala mag bu réew.
Gis nga damay tëj sama émission ba pare muy ruube. Tontu ko rek garaaw.
Bàyyi mu tontu boppam rek.
Ah, reewande da nga koy faj.
Nee na loolu nga tontu sa bopp.
Ah, yaakaar daa yiw nag, daa yiw nag.
Moom lu baax rek lay faj. Kii boo xoolee ni mu yiwee nga xam ne faju xeet. Ah. Ayca mu ngi noonu sénégalais, xam naa ne war ngeen a kontaan. Mu ngi noonu, nii rek lañ koy defee saa su nekk. Mbokku Leuz TV, yéen ñi baaxoo di seetaan Leuz TV, yéen ñu ñu bëgg loolu di ñu nemmee ko fu nu nekk rek ngeen daal di ñu fay fekk di ñu laajte. Bës leen j'aime, ayca ngeen abonné, na abonné bi gaaw, dee leen abonné, dee leen bës notification loolu nu
De leen bës seen notification, ñu leen di envoyé une notification, ngeen di abonné, abonné waat, utaat beneen téléphone bu bees, téléchargé su YouTube, ngeen abonné par force.
Non, bu ñu téléchargé beneen YouTube, Leuz TV rek, dugg leen Leuz TV di abonné, waxi dof lay wax. Ayca remercier Assa Mbaye Thiam, Assa Mbaye waaw fële ci HLM, mu ngi noonu, mooy def musóor yu baax yi. Nee na ma daaro li may fësal bi faaw nga waneel ma ci sama musóor yi. Nee na ku ko bëgg rek ayca nga daal di koy woo, mu ngi noonu, Assa Mbaye Thiam lay doon. Boo ma wooyee ma jox la numéro, nga daal di dem HLM rek, foo laaj ci Assa Mbaye ñu wan la ko. Ayca nuyu nañ ñëpp, di leen wax ni ka dig daje ci beneen émission, du yàgg dara, suñu tàng dafa yaram fii ak tabaski bi dina leen chargé ay émission, seen xol di neex ba dugg peex. Ayca cant ak ngërëm ñeel na leen. Numéro yi nag mu ngi ci suufu écran bi, samay numéro yi ngeen may wooye, waaye numéro Vedrago mii ñu dalaloon macha allah di kilifa gu mag mu ngi ci suufu écran bi. Nuyu soxnaam, sama xarit la, ma nga ca Ndar Géej, maa ngi koy nuyu moom it di ko jox wàccu waayam. Ayca merci beaucoup Raja, faaw ma jox ko mu sànni moo dofam, man moom tëj naa ba pare.
Waaw, man maa habillé sam bopp daa gis ngeen maquillage bu yàññ bi, man maa ko defaral sam bopp. Léegi dig daje ba beneen émission ak feneen ak yeneen fem. Li may fasal moo leen di fasal, moo may fasal, moo leen di fasal.